Bismillah. Guddik 20eel ga, ku ca julli 8 rakkaa, rakkaa bu ci nekk nga jàng ca Fatiha benn yoon ak inna anzalnaahu fi laylatil xadri benn yoon ak qul huwallahu ahad ñetti yoon. 8 rakkaa mooy ñeenti sëlmal. Fatiha benn yoon ak inna anzalnaahu fi laylatil xadri benn yoon ak qul huwallahu ahad ñetti yoon. Julli ji dey ku ko def, kon Yàlla dana ko ci bindal tuyaaba ju tal ne limub mbooleem lu nit mës a def ci lu baax. Tuyaaba ju tal ne limub mbooleem lu nit mës a def ci lu baax dana ko am. Te Yàlla dana ko jéggal mboolem bàkkaaram yépp, bàkkaaram yu njëkk ak bàkkaaram yu mujj. Te Yàlla dana ko musal ci lëndëm gu bàmmeel. Bàmmeel ko doo xam ne lu lëndëm lëndëm la. Te yonente bi sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam lay àndal dugg àjjana insha Allah.